Parce que lan, bu ñuy taal ba wax soxla ba taal lampe état bi ba war a wax soxla boppam, da koy fay. Doxin woowu Ousmane Sonko laa gis ku koy doxee textuellement. Demaluma fenn, bokkuma ci parti, mais wax dëgg te Yàlla tax dafa war ci réew mi.
Am na solo.
Voilà.
Imam, yow wër naa nag lu bëri soog a ñëw ci yow, mais coowal Maître Moussa Diop, jàngat gi loo ci def bi nga déggee itam kii liir lii lu am solo di député à l'Assemblée nationale également?
Waaw, man coowal maître Moussa gi, dama ne keroog bi ma ko déggee, ndeysaan, muy wax, dama ko yërëm. Dama ne ndeysaan, kii de bu ba feeg suba nañ ko jàpp. Waaw, te xam nga rek kaso yi ni mu mel. Waaw, ak garde xawma lan foofu ñu lay teg, nga xam ne foofu rek garde à vue rek, xam nga ne dëppoowul ak tere, maanaam ni Yàlla bindee doomu aadama ni mu teddee. Dundit boobu noonu, maanaam dëppoowul ak nite. War nañ xoolaat yooyu daal, surtout ay kilifa yoo xamante ne nii tàmmatuñu yooyu noonu, nga nar leen toroxal, fitnaal leen, mbugal leen te demaguñ fenn. Loolu laa ko doon yërëmee daal. Mais man boo gisee débat bi taxul ma sawar ci trop, parce que dama ne ñu ngi wax ay affaire u jamaa, am na ak amul, mais or moom werante wuñ ne am na. Waaye or bi bi mu amee, lan la ñu jëriñ?
Or ba ca Kédougou.
16 tonnes de lañ wax.
Lan la jëriñ waa Kédougou?
Gone ya dafaatu.
Dégg nga, gaz yi nga fiy dégg, lan la ñu juralagum? Pétrole ba anamu? Pétrole bi ñuy dégg fii nii, am na ñu ci jëriñ, ay benn nit, ñaari nit, ñett. Ñoom fa lañ doxee am ay milliards yu kenn xamul nu mu toll. Dégg nga, peuple bi lan la si jëriñoo? Donc ñun Yàlla wàccoo na ak ñun. Xam nga, Noam Chomsky dafay wax ne peuple bu ñàkk amul. Peuple bu ñàkk amul. Li fi am kañ mooy séddalin wu bon. Mais ñëpp xam nga sénégalais bu pauvre amul, existé wul. Benn sénégalais, ñun ñëpp li gën a ndaw ci sénégalais yi ay millionnaires lañu.
Dëgg la.
Mais léegi seen milliards yi, seen millions yooyu noonu joxuñu leen ko. Yow gaz bii rek, dégg nga, pétrole bii rek ak kii bii nii nu mu tudd, lépp su jaaroon yoon. Mais kan mooy dem di dugg ci ay gaal ak yu kenn xamul? Réew mi dafa bëri alal te réew mi tuuti. Est-ce que xam nga ne Qatar développement am yëpp ci ñaar la tegu, muy or ak pétrole. Avant pétrole bi di feeñ, or bi ci lañ nekkoon. Ñu am crise daal di kii, Yàlla génnee pétrole, ñu jëm ca kanam. Léegi saa mu ngi wax léegi Omar ibn Abdul Aziz. Est-ce que xam nga Omar bi ñu ko falee, lim njëkk a def, jabar ji Fatima def na ko: ci yow laay njëkkee, li nga yor ci or yépp danga ma koy jox, ma def ko ci baytul maal. Baytul maal mooy tolloog trésor public. Mu ne ko or bi maa ko moom. Mu ne ko foo ko jëlee? Mu ne ko sama papa moo ko may. Papa moo doon buur bi, lii sama magam ma ko mayoon, magam yëpp ñoo nekkoon buur yi. Mu ne ko waaw, mais loolu dalul sama xel, il faut nga delloo ko ci, jox ma ko. Fatima fippu fippu, parce que dafa amoon personnalité. Mu ne ko nag ñaarey tànn: benn nga tànn or bi dem ak moom, benn nga tànn ma. Ci yow laay njëkkee. Mu jël or boobu yëpp de. Est-ce que xam nga Omar ibn Abdul Aziz, ñaari atam yi mu def, réew ma yëpp boo génnee asaka doo gis koo ko jox. Waaw, est-ce que waaw, parce que kenn pauvre amatul, pauvre amatul, parce que alal Sénégal, yow boo déggee ñu naan la diw bi Macky Sall faloog léegi ñu ngi koy limal ay 20 milliards, mu ngi yor ay nangami kër, mu ngi yor nangami àll ci 12 at képp mu lijjanti fi lool. Lu waay gàtt gàtt xam-xam xam nga ni kii moomu ko. Omar ibn Abdul Aziz bi mu faloo nag, yooyu la dajale. Ñooñu nga xam ne ci Banu Umayya te alalu askan wi ñu jël, moom la nangu duy ko baytul maal ba mu fees del. Lépp lu muy def ci seen bopp, ci seen famille bi la koy njëkkee. Mu dem nañ ba nga xamante ne ni alal ji dafa bari ba kenn xamul nu mu def. Dafa déclare ne jeune bu bëgg a takk jabar, état moo lay takkal, moo lay joxeel can, moo lay jox loo dundee.
Loolu moom seetaan naa ko documentaire.
Voilà, waaw, loolu dem nañ ba nga xam ne picc yi naaw dañuy jël dund bi di leen ko suyal ci àll bi. Waaw, donc loolu du dara, mooy yëf yi dafa jaar, dañ ko jaarale yoon. Sénégal, billahi wallahi tallahi, waxuma la ay or ak i jamaa, waxuma ko, mais impôt rek ñu jaarale ko yoon, ñi war a fay impôt yëpp fay impôt, lépp jaar yoon, coono yu bëri dina jeex. Li jaaduwul mooy benn nit yor ay milliards yoo xam ne Sénégal yëpp xam nañ ne kii da koo sàcc. Dégg nga, tey projet yi waroon am ci réew mi mooy ñi jël alal ji. Man damay laajte ne ki borom faux billet kooku anamu?
Bougazelli.
Fan la nekk?
Géejawaay.
Mais kooku moom mbiram fii lay joxee daal, ñoom seen régime bi day jeex te dootuñ ci wax dara. Ah.
Crime économique la.
Mais loolu duñ ci wax. Mais ana man dama jàpp ne procureur, wax dëgg Yàlla, ñooñu moo ñoo yelloo ñu leen di woo ci tribunal yi di leen atte. Mais yow nan ngay comprendre milliards yi ñu tudd ci wàllu Covid bi? Waa léegi ñooñu dañ leen di seetaan noonu rek, naan ko ay contumace ak ay kii nu mu tudd lam lañ liñ ko tuumaaloon ci Mame Mbaye Niang, diffamation. Mais yow Covid boobu nit ñaa ngi dee, nit ñaa ngi tëj nit ñi, di leen dóor, di leen toroxal, ndeke ñoom ñi ngay séddoo xaalis bi. Léegi ñooñu yoon du leen topp ci dara. Ah mais loolu c'est grave. Man moo tax jàpp naa ne.
Waaw, loo jàpp?
Damay wax ak sama benn xarit, ma ne ko bu dee président Ousmane Sonko de, jàpp ma ne du tëj nit ci àddina. Parce que Yàlla may na ko xol bu rëy boo xam ne yërmande. Du tëj nit, du toroxal nit. Loolu man mën naa koo waat. Waaye nag Sénégalais yëpp war nañ koo ñaan, ne ko ñi jël alalu askan wi nañ ko delloosi. Parce que loolu buñ ko delloosi woon rek, ñi sàcc, dégg nga, loolu wax dëgg Yàlla liñ ci mën a tabax ci ay école, tabax ko ci ay pont ki tali, kenn xamul nu mu toll. Te alal jooju ñoom lekkuñu ko, nit mënul lekk milliard. Dañ koo rënk, dañ koo denc. Yow fexeel ba nangu ko delloosi ko ci réew mi. Donc man daal jàpp naa ne koom-koom bi, balaa ñuy wax waxi jamaa actuellement, or bi fi nekk lan la ñu jëriñ, nañu laaj loolu ba pare. Jëriñu ñu dara.
Mooy ci nu mu tudd Serigne Niang, xam naa ne nag affaire yi comme nan nga ko waxee waxtu wi.
Xoj nañu wala?
Xocc.
Xocc daa xocc moom de, nee na bu ñu wax waxtu wi dañoo Man de daa xocc, kon wax waxtu wi daa xocc.
Man de xoj nañu laa doon. Kon nañ ko changé.
Waxtu wi daa xocc, kon loolu dinaa ko jàpp. Mais Serigne, ci lu bar mooy affaire Moussa, maître Moussa Diop, lan la ñu mën a jàngal comme ni ko imam defee moom jàngatam, ñun lan la ñu war a jàngal?
Waaw, man li ma gën a mën a jàngal man sànq moo tax ci sama commencement wax ma ni man esprit bu positif laa ci am. Parce que dama gëm ni Sénégal moo jëm ci yoonu jub. Parce que li amul woon ay nit yu courageux di commencer di def ay dénonciation, loolu nag Sonko da see jouer un rôle essentiel. Di gëstu, di def ay gëstu ci nu ñu téye suñu ay ressources naturelles di ko.
Ku koy tooñ naan day Sonko Sonko.
Waaw, gars yi neen day daa nekk di clignoter gauche rek pour jàdd droite.
Mais c'est bien, c'est bien. Mais c'est bien.
Baax baax na.
C'est bien.
Gars yi neen day clignoter gauche rek pour jàdd droite ndax politicien la.
Kan si?
Gars yi loolu Commentaire yi ah.
ci am rek. Ubbil nañu dugal.
Waaw, man quel que soit alpha.
Patriote yi nag moom dañoo bëgg bu sañoon Sonko rek mooy def lu baax. Non, arrête nag.
Non, mais li baax na.
Non, baax na nag, foog gars yi roy ko.
Quel que soit alpha. Man esprit bu positif laa ci am. Te bi ma déggee ñu ni Aly Ngouille Ndiaye dafay plainte, man dama kontaan si loolu. Parce que aujourd'hui aussi Sénégal war na dépasser.
Plainte na. Est-ce que plainte na?
Ah.
Ale
bi ma ko déggee laa jour bi ma déggee ni annoncé ni Waaw.
Waaw, moom wax na ne. Li mu wax c'est simple, mu ne moom fi mu toll nii moom dafa focus ci candidature am. Moo tax coow li nañ ko minimiser. Waaye nag cellule de com am wala staff am.
Loolu lañ Dinañ dem ci yoon.
dinañu dem ci yoon.
Moom loolu waxoon na ko te ci plateau la ma fekk ma ni kii c'est une bonne nouvelle, parce que xamul la war nañu dépasser Sénégal boo xamante ni léegi nit day taxaw di wax maa xam lii wala maa dugg fii, maa yor preuve yi. Loolu dañ Sénégal boobu dafa war a jeex. Lépp looy waxati tam da nga ci war a teg ay preuve. Waaye beneen bi stop mooy Matar Diop, sa collègue la. Moom moo taxaw Assemblée nationale ne diw nangam ak nangam, ay journaliste feelu ko, du ma sore ci loolu. Mais Moustapha Cissé Lo taxawul Assemblée nationale ne jaaykatu drogue yi fii yëpp xam naa leen, mujjul fenn, France daane xëddeen.
Ah oui.
Donc nag man dama jàpp ni aujourd'hui ce que cela doit nous enseigner ñun ñëpp mooy Sénégal mi ngi ci yoonu jub. Léegi y a des hommes courageux yu nga xam ne ni que ñu ngi def des dénonciations, parce que man jàpp naa ni lii waruñu ko si woon mën a téye. Waruñu ko si woon mën a téye ba fii. Génn na nee na Sénégal am na diamant ci place nangam. Léegi man pour man li ñu war a def mooy nañu gëstu la mu wax am na wala amut. Tout simplement, jarul woon ñu koy garder. Li mu wax bu amul, l'État am na ay moyens ak ay possibilités pour mën a firndeel ni amut, li mu wax amut, ñu bàyyi ko mu dem. Mu dem yoonam, c'est fini. Parce que lii dafa bari lu muy dal même ñi nekk ci société civile bi nga xamee ni que dañoo am casquette di def des dénonciations. Ñemeetuñ dénoncer parce que léeg-léeg nga xam loo xamante ni dëgg la, am nga ci ay preuves, mais amatoo fitu génn wax ko, parce que boo ko waxee ñu dóor la article 80 bu nga xam ne dafay dem ci offense au chef de l'État.
En parlant de chef de l'État, ni nga ko ci Aly Ngouille Ndiaye, ndax moom waruñu ko woon a dégg itam mu def nu ni mel, ndax dañ ko tudd de.
Xam nga chef Kan si?
Ah, kilifa gi.
Macky Sall.
Waaw.
Waaw, xam nga ci chef d'accusation yi defe naa set la.
Waaw.